Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di fay, di leen wax ni bég nañ ci jàkkaarloo waat ak yéen bu baax a baax a baax, di leen siyaare bu baax ci weeru safar wi ñu nekk. Tey ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo man mu defal ñu tawfiq ak taysiir ci barke Borom Touba mi tax ñu daje fii di ci fàttaliku, di ko ci sant la Yàlla comme ni mu ñu ko digale woon nañu bu bis bi jotee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Loolu mooy sababu bis bi. Kon ñu ngi ciy ñaan, bisu ñaan la, ñu ngi ciy ñaan Yàlla. Di nuyu sunu mbokki internet yépp, di nuyu waa Info Réew Mi. Alors boo ma laajee loolu, dinaa sawar ci wax la ni ma ci xalaat. Sama xalaat mooy Macky Sall ñëw na Touba, président Macky Sall comme président Ablaye Wade aussi ñëw nañu Touba comme ni fi ñeneen nit ñëwee. Jaadu na, ndax Touba loolu la woote, ndax bisu ñaan la, te ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Nekk président teewul nekk Sénégalais, nekk sëriñ teewul nekk Sénégalais, citoyen lañu, Sénégalais lañu. Waaye nag am naa ci tuuti lu ma bëgg a leeral, loo xam ni sax day xaw a génn tuuti politique, parce que bëgguma toujours sama wax nekk ci politique politique, parce que am naa casquette bu ma sol beneen boo xam ni moo ëpp solo politique, mooy casquette kilifa diine. Président Macky Sall dafa juum. Juum nag bi ci yées mooy juum ba pare nangu woon damaa juum.
Juum ci ban am?
Bari na, maa ngi ñëw. Macky Sall dafa juum. Li yées ci àddina nag mooy juum ba noppi lànk ne damaa juum. Ki juum ba noppi te xamul ni dafa juum sax may, waaye juum ba noppi xam ne da ngaa juum ba noppi nga ngoy ci njuum te boobu ko catastrophe la. Lii yëpp waxoon nañ ko ko de, neewoon naa ko Macky Sall ngelaw dugal na xob ci kàmb waaye génnewu ko ci de. Moytul Moustapha Niass ak Tanor, ñi ngi lay tàggaleeg sa baay te da nga am jafe-jafe. Ñëw ñoom liñ jàppoon bu Ablaye Wade di ñëw ci réew mi, maa ngi jégglu kàddu gi sax xëy na, waaye kon nañu Wade buy ñëw du dox ak tànkam. Yaakaaroon nañ ni Ablaye Wade buy ñëw ci réew mi du fi ñëw ak sagoom. Yaakaaroon nañ ni jekku nañu PDS ba daggate nañ ko sànni, déedéet. Pour bañ a citer ay tur, parti yu bari ànd nañ fi dem ci élection législative yi, am juróomi député wala juróom benn. Ablaye Wade ñëw am quasi deux parlementaires, deux groupes parlementaires. Kooku ay wax la. Ba noppi dellu si moom Ablaye Wade nekk leaderu opposition wu Sénégal. Kooku du ma ci sori, foofu laa ci am. Boobu ba léegi dégg nañ fi ne borom musóor gi dem na buntu kër Ablaye Wade, mais sëñ, loolu provocation la. Sëñ bi nag, nit ki no sa noonu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jubul. Bala ñuy ñëw ci question wu, mais Touba gii barki démb gisoo fi inondation buy bëgg a def 50 ans. Lan moo tax à chaque fois inondation yi bu ñëwee jaxasoo fosse septique yi? Touba yaa combien de fosse septique? Fosse septique war naa amati ci dëkk bi. Ana maire bi Abdou Lahad Ka ak waxam ju bari ji? Ana ñi may bañ a tudd seeni tur, ñu soli garam bu di expliquer am, mais boo amul xam-xam, alal defarul réew, xam-xam ay defar réew. Inondation yaa ngi nii tey, nawet bi siit na, ba lañ cee waxaat déwénit ba déwénit ñu naan dañu wut ay machine di manque, ñi naan dañuy indi ay Baay Faal ñuy tànq di tuur. Du noonu, tànq di tuur dañ ne dañ ko fi jëlee. Macky mënut a defar Sénégal. Waxuma waxu politique, da koo mënut. Macky fi ñu ko tëj dafa bari, code baa ko réer. Am na ko fi waxoon bu yàgg ñu weddi ko de. Na deltu ginnaaw ci erreur bi mu nekk nii, parce que day gën a mi erreur bi. Gis nga loolu ko Ablaye Wade wax, pour ñëw ci wax bi nga wax, Ablaye Wade daf ko wax ni ko réew mi 100 boo jël 60 ya bor la. Na ko weddi, dëgg la. Waxuma ay weddi wii de. Ablaye Wade bi mu waxee wax bi daf ko wutal mbubb, wutal ko tubéy, daf ne buñ ko balaa ginnaaw suba ñu weddi ko ci réseaux sociaux yi, mais nañ indi preuve. Man preuve laa wax, këyit laa wax. Man li ma wax lu ma xam la. Waaw, man dama jàng alxuraan, def fiq, def tawhid, def tasawuf, def xarut, def bayaan, def mantiq, ba noppi jàng ba génn ci université yu kawe yi, xam lu bari. Anglais nee na: "You can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time." Man nga nax ay benn benn nit, Macky Sall, mais naxandoo nit ñëpp benn yoon, kooku du yomb, kooku du yomb. Moo tax 100 boo jël 65 ya bor la. Waaye Macky Sall weddi ko bis bu set. Ministre des finances bu Sénégal et de l'économie, ci nu ñu def ba fay salaire yi képp ci la ñuy xëy gont. Loolu mënees na ca dëkk.
Gis nga, Macky Sall moo la gën a xam ne la buñ ko bàyyi woon ci mbedd yi muy dox, bu ko Sénégal, bu ko nit ñi rombee, duñ ne ko Sall, rawatina waa Touba. Parce que lu koy wax mooy yéen bi fi Ablaye Wade nekkee, ma nekk fi kay, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi fi woon, fàtte xaju fi. Fi li Sénégal doon dox kay ak pouvoir d'achat bi nekkoon Sénégal, xam ngeen ko démb, xam ngeen ko tey. Loolu kay waxuma ko, sénégalais ko wax, te élection lañ jëm, dina ko leeral. Élection législative yoo xamante ne yow confisqué nga carte d'identité en ci deltu ginnaaw, confisqué nga carte d'identité yi nit ñi, def ay transfert de vote, ay bureau de fictif, te kenn du ko weddi. Waa këram, waa APR, ñoom ci seen bopp complot ñëw def li ñu def ci biir Touba gii, wàññee ko jiñ ko waa PDS. Te ñoom ñu xam bu fekkee am nañ li ñuy wax maandu teewu intellectuel dëgg, xam nañ li xew. Lan moo ko may 121 députés mi 49 %? Loolu moo ko gis ci histoire du Sénégal. Boo waxee ñu naan moo gagné, moo gagné, parce que xamuñu lan mooy suffrage. 49 % ko am élection législative, lay xaar présidentielle, xam nga ko. Mbir mi bëgg bëre bañ bëre, élection la, sénégalais yee koy àtte. Lu ma bëgg mooy na bàyyee xel ñi ko wër te koy wax. Bu nit ñi waxee ñu Abdou Khoudoss Mbacké sa no Macky amoo noonu. Ay nit ñu lay wax dëgg nga am ak ñu la dul wax dëgg. Ñi la wër duñ la wax dëgg, sa koppar lañ soxla. Déglul ñi lay wax dëgg ngir intérêt wu Sénégal. Man noonu laa, loolu laa ci gis.
D'accord. Projet bu am solo bi nga xam ne tam dégguma ba léegi nga wax tamit, muy projet boo xam ne bu yaatu la, muy projet Ila Touba. Gis ngeen tamit réalisation yu am solo yi mu def yooyu tamit, vraiment mu ngi taxaw.
Lu baax la de, néewuma lu bon la de. Autoroute, ndax ku xa kuy ñëw Touba xam ne circulation bi di dugg Touba ka génn metti na. Waaye toujours président Ablaye Wade day wax te du ngeen bàyyee xel waxu président Ablaye Wade. Ablaye Wade bi muy négocier Ila Touba, mi ngi ko doon lijjanti ak waa ak sunu mbokk arab yi. Dañu ko doon jox free, dañu ko doon may. Mais Macky daf ko négocier ak BOT. Wax naa ko, waxati ko. BOT mooy Build, Operate and Transfer. Dama lay lebal sama alal, nga jël alal bi ma la lebal tabax ci, ma teg ci bor boo xam ne mat na 10 yoon li ma la lebal, di ko takk sa doomu réew njaam ba bañuy faatu dañuy fay bor bi. Loolu mooy Ila Touba. Loolu jar na ko ci ñun. Day continuer, Matam la jëm de. Waxuma la ne, waxaat naa ko, du Touba, Ila Touba, Ila Matam la. Simul Touba dafay romb. Bu ñu nax waa Touba, ñun tëdd naan ay nangam mu daanuy jël. Nañ arrêté seen yooyu ñu ne. Nañ nekk ay nit. Suñ mënta xam li xew ci réew mi, ñu wut ay nit ñu xam li xew, ñu jox leen réew mi ñu defar ko. Mais li mu bëgg du mën a nekk.
D'accord. Mais Khoudoss, boobu ba léegi ñuy wax Karim Wade, Karim Wade, ndax yéen a ngi gisee yaa Karim Wade?
Waaw, Karim de sama xarita.
Yéen a ngi gisee?
Sama xarita daal, foofu la mën a yem.
Bi nga xam ne tamit ni ma ko faral di waxee, parce que tey gis nañ position bi nga taxawee diggante président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade, relation boobu, ndax Sëñ Abdou Khoudoss war ci mën a dox bu baax rataxal boobu?
Xam nga, président Abdoulaye Wade day sama baay, ndax mook sëñ Modou Fati Xari la woon ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Du waxuma la waxu caaxaan, démb la. Abdoulaye Wade sama kër baay la amoon ci dëkk bi de, addina ak may dégg, fa la daan dal. Ku xam Abdoulaye Wade xam ko sëñ Modou Fati Xari, sama baay da ko daan jox, di ko daan dimbali. Moom bu ko déggee suba, moom président Wade dana ko dëggal. Dafa jaxasoo woon ak ñoom. Waaye Wade day nitu dëgg. Ablaye Wade dadul nitu falaa falaa. Ablaye Wade dadul nit ku coton, nit boo xam ne bu subaa nga woon nit ñi dialogue ngir nax nit ñi, ngir bëgg a libérer Karim Wade. Saa yu demee ba ndox mi toll la fii nga woote dialogue. Mais dialogue national bi ñu fi woote, addina bi ñëw, xalif généraux yi yabal seen doom yi, kenn ku nekk jël kàddu, ñuy wax di bind. Mais sëñ bi, ana dialogue ba fu mujj? Nekkoo fi woon?
Ñu fi woon.
Ana dialogue ba ngir guuta? Tëj na Karim, nee na tëj na Karim, bëgg na koo bàyyi mu dem, moo dem ca buur bari ba nga li ko buur ba ko wax kii moo fa dem ne ko man da sëñ bi ñun li lépp mënee su ko wax daal, nañ yem foofu. Su am na loo xam daal mënee su ko wax. Waaw, moom daal li gën mooy xam ni buur saay na daal, moo xam moo gën xam buur def na la ca des. Loolu nag nit a koy xam. Waaw, la ca des, waaw.
D'accord, sëñ Abdou Khoudoss, mu mel ni xëy na.
Affaire Khalifa Sall.
Injustice totale, injustice totale, te mooy pire bu Karim Wade, parce que amul benn réew Mali bi ci sunu wet bu ñu Amady ATT jàngalul. Amady Toumani Touré mi rayoon opposition bi yépp ba nekk buur, nekk bu ne fu mujj ba réew ma amatul ab opposant buy wax rek, ca la réew ma tàkk, ca la dawee. Démocratie la Yàlla dogal ci ñaari tànk. Xanaa ñun ñi sëriñ si bu ñu demee ba xam lu tëgg démocratie, démocratie ci ñaari tànk lay dox, mooy parti au pouvoir bu dëgër ak opposition bu dëgër.
Ñooñu kay ngay balancer pour réew mën a dox. Mais man la buur bu ne ci réew mu mel na Sénégal da ngay xaru.
Peut-être dañuy ñëwaat si première question bi, dañ ko xaw a tënk. Ñëpp dañuy jàpp ne waa Touba bëgguñu kii di Macky Sall. Yow, ban jàng nga ci am? Da ngay assumé wala da ngay négatif?
Waa Touba taluñu Macky Sall, ñoom sëriñ bi la ñu tal ak ci liñ leen yar. Macky moo juum ci waa Touba. Wax naa ko faram fàcce de, ne ko bàyyil Moustapha Cissé Lo mi waxkat bii nga xam ni saretu ngooñ keroog ba muy am jël kër baayam, wallaay lancim di jógee kër Mbarik, saretu ngooñ leen di sama kër baay bu ko sëñ Modou Fari Xari Touba ngi may dégg, di dem Kuppantum di fa jënd ngooñ ñëw di ko jaay. Ba jógee fi sama kër baay la amee li mu amee ba dem Belgique di fa jënd ay oto di ko indi di ko jaay. Du ma ca sori, jaralu ma wax.
Pourtant moom nee na ko yaa am alal la poulailler yeeg jaay ginaar yeeg.
Baal maagale kooku bàyyi ko man. Nit bu dee sa politiquement fa nga daan politique mënatoo faa dellu. Man du ma toog fii di ci expliquer, man yooyu du sama affaire. Waa Touba y a esthétiquement parlant y a 2 millions et quelques d'habitants, mais amul fonction publique. État fayu 2 millions et quelques, état fayu ci nit Touba, état fayu fi kenn. Waaye léegi sur 14 millions d'habitants, 2 millions et demi yiy dund Touba, ana seen wàll ci nguur gi? Foofu ngay xamee ne Touba ñooy jàmbaar. Contribuable dañ cee bokk, dañuy lekk ceeb di fay, parce que boo lekkee ceeb fay nga contribuable, boo naanee café fay nga contribuable. Touba ci dëkk bi dañuy contribuer ci réew mi, mais seen wàllu jotuñu ci dërëm naada, parce que amul fonction publique. Nga ni léegi waa Touba seen wàll ci réew mi, kon ñoom duñ jot dara. Waaye léegi yéen a ngi xalaat réew mi, Macky Sall réere gi mu réere waa Touba. Macky, waa Touba dofuñu de, Macky moo wérul. Loolu mooy réalité bi, sëñ bi.
Mais Macky quand même, Macky quand même mu ngi.
Mais lan la Macky def? Wax ma lu Macky def Touba. Macky endettement, gis nga sëriñ bi, bàyyil ma, mi ngi liggéey. Ci lan lay liggéey? Dañoo doyal ci endettement, sëriñ bi. Buumu njaam ci man laa bëgg mu yam ci.
Mais xanaa bu mu
Dama ni buumu njaam ci yow, da ngaa bëgg a doon jaam sa doom sa doon donc.
Non, demeewul.
Man non, exactement nan la demee, nan la demee neneen, wax ma ko.
Mais xanaa dama
Yow Macky Sall, nan nga mën a ñëwee jël réew mi takk ko jox ko français yi? Kenn doo ko weddi. Armée française bépp nga jox leen ay privilèges yoo xamante ni tey dañuy dugg ci réew mi ay bagages yoo xam ne kenn xamul la yàlla xam doy na. Mais loolu mooy ban réew da banaan bëgg a delloo Sénégal lu kenn xamul. Loolu yooyu la moo dafa ñaaw sax ci deram moom ak politique am ak ñi ànd ak moom. Dafa am loo xam dafa rafetul sax suñu njiit. Man Macky du ma noonam sama, c'est le président de tous les Sénégalais, mais ay erreur am ak entourage am moo dem a dem ba moom la nit ñi mënatul muñ. Ça dafa am loo xamante ni yow intellectuel yi seen bopp da nga leen di rey, parce que yow li ngay def xamuloo ko. Macky n'est pas libre. Macky il est comme ça, bu teyee dafa bleu, bu ginnaaw suba dafay vert, bu ginnaaw suba dafay jaune. Lan la def Touba? Endettement. Hôpital bi daaw ci màggal teguñu fi hôpital, xeeru hôpital bi fan lañ ko teg? Ci fi ma dëkk, Daaru Karim, suma suufu maam. Ah, ana jéeri yooyu moo doy waar. Ratatatatat waxi kese boo ñëwee taxaw man dina fii. Ana sëñ bi conseil ministériel décentralisé ya? Ana région yi bi ñu demoon jël fa ay notes, gis coonoy doomu aadama yi, ñu noté ko ne tey réew mi dox. Ñu jël Abdoul Mbaye def premier ministre, ñu ne oh ab politique enfin. Ana wax ji? Xam nga loolu nag bu demee ba fenn da ngay taxaw nag, yow nit ki da ngay taxaw, taxaw dafa jot, waaw.
Sama laaj bi ma lay laaj, ginnaaw si gis nañu am na lu bëri loo xam ni xëy na ñu ngi koy dundee, ñeneen ñu koy dundee ak ñeneen, xëy na gis-gis wute lool. Pourquoi pas li nga gis ni di ko sentir tamit ci doxalinam te wala tamit ci réussir mën a toog ak moom?
Xam nga Macky, wax nga lu am solo, parce que ci réew mi lañ bokk te jàmm lañ bëgg ci Sénégal. Man de yàlla xam na ni bu ma sañoon Macky Sall ak Ablaye Wade jafe-jafe yi xew seen diggante doo am seen diggante. Yàlla seere na ko ci ak weeru safar yi ma nekk. Parce que Macky, bul fàtte ne maa ko gënoon a jege ci àddina, ci télé laa nekk. Bi mu amee ak Ablaye Wade jafe-jafe, man ak Serigne Abdou Fatah, kër Serigne Abdou Fatah laa ko daan fekk guddeeg bëccëg, muy ànd ak Cheikh Mbacke Sakho mi ak Farba Ngom, du ko weddi mukk. Ma di ko waxtaan ak moom, di ko xelal président ñuy ba tey jii. Mais bi ma demee ba gis ni kii mi ngi juum, ci laa téye sama bopp. Avant may téye sama bopp, waxtaan naa ci ak ñi ma ci war a waxtaanal. Dem naa ci samay kilifa ni leen bëgg naa koo jàppale, ànd na ma ak moom dem ba fii nangam ak nangam, mais li muy def nii njuumte la, gënul ci réew mi. Mais dëgër bopp baaxul, dëgër bopp baaxul, day gaañ nit, mënoo dëgër.
Nekkul jëfi maa tey, ginnaaw xam na li muy def ba pare dëkk ci.
Waaw, mais xam nga maa tey joo gis moom fa muy mujj mooy tàyyi rek, c'est tout. Parce que nit ñi mënoo leen changer, yow yaay soppiku, mais nit ñi mënoo leen changer. Parce que affaire nguur yi ñu jàpp ay nguur moo dut nguur. Gis nga pédale vélo ni pédale booy pédale vélo ni muy demee di ñëw, noonu la nguuru addina yi demee kay. Du nguur, du dara.
Da koo gëm te sérieux wut du tus na normal na nekk nit moom moo ko xemmeem nit ñi taluñu yooyu yim nekk nii am na nit ñoo xam yooyu du seen affaire.
D'accord, fi may daanelee tamit xam naa tamit mooy.
Li ma ci bëggoon wax rek bala nga mooy dafa am loo wax léegi loo xam lu ab sëriñ war a mën a wax la mooy digganteem ak Ablaye Wade.
Bu baax.
Digganteem ak Ablaye Wade su yàqoo moo ko yàq. Bi Ablaye Wade wootee fii mu foole ab dialogue national, Ablaye Wade pourtant malgré lim ko def lépp ci këru àddina te umpul kenn, dafa ne nañ dem leen yabal Omar Sarr mu dem, ñu dem taxaw, Mamadou Diop Decroix ñoom ñu dem wax bañ waxee pare fara farax daal di xëddeen. Xam nga naxe yu yooyu yu tond yooyu kilifa di def di référendum rusoo dara ñëw ànd ak sa waa kër di sàcc ab nation, mais gàcce googu maanaam nu ma la ko mën a waxee, dignité boobu nga bu ko nit rusuta def ci askan, oh c'est dommage.
D'accord.
C'est dommage.
Fi ñuy daanelee mooy aéroport Blaise Diagne bientôt ñu muy projet tamit bu yaatu yaatu ci Sénégal, ñu gis ko foofu tamit sa njàngat, yaakaar naa ne tamit loolu lu baax la.
Du lu bon de, waaye ba tey Ablaye Wade rek ak sun mbokki arab yi.
Ablaye Wade.
Ñun dañoo nekk 97% musulmans, 2% chrétien, ba noppi Yàlla doxu ñu am déggoo, am ab république bu dëgër. Xaalis desu ko am, des koy miin. Xaalis du lu ñuy am de, dañ koy miin. Boo ci miinee rek, boo ko miinee rek du la jaxase, waaye cey boo ko miinut. Ay Blaise Diagne, d'accord, waaye Blaise Diagne kat Ablaye Wade wàcc na ci sa kanam. Waaw, lu tax boobu léegi lu ñuy xaar ci inauguré ko? Ñëwaat nga ci cuuneem, c'est-à-dire dama lay wax ne nit ki xam nga.
Joxe nañ délai, ah, délai.
Ah, délai Macky de man gëj naa ci àttewoo yàgg na. Maa ngi ñi mel na man ak ñi mel na président Ablaye Wade gëj nañoo at gëj nañoo gëj nañoo Gëj nañoo.
Mais yàggatul.
Ah, man laa wax Abdou Khoudoss Mbacké, dama ne la délai Macky Sall ba ma ci gëj a àttewoo yàgg na. Man Macky ba mu gëj nekkul sa Macky nekkatul sa man jàppewu ma ko président des Sénégalais, mais man ba mu waxee waxam jane waqet, man dama diiñ te dama bëgg nit ku diiñ. Man dignité bu dañee ci nit dara desatu ci. Man loolu laa xam de, man xaw ma leneen wax waxet. Ah, man loolu xaw ma ko.
D'accord.
Xaw ma ko.
Sëñ.
Juste ban lan ngay tàggatoo?
Waaw, di
Wala si wax yi nga xam ne fan yi ñu ngi koy yëg di ko teg ci ki nga xam ne mooy président Moustapha Niasse, muy wax yoo xam ne ñu bëri jàpp nañu nekk lu rafet.
Waaw, Niass de moom wax dëgg Yàlla xam nga mook Tanor moom ñoo rey seen bopp. Xam nga ku fekk paxum ñàngoor nga fab sa loxo dugal ci biir, waroo génne muy nàcc nga naan lu ma dal lu seen yoon. Ah, sama yoon newu ci magum jëm mu nekk ak Senghor ba suñ joon Yàlla yi tey jii Ablaye Wade ñëw ñëw nga di ko xalamal. Xam nga Macky dafa war a Ablaye Wade dafa am fulla. Bis bi duggee defee Tanor premier, Moustapha Niasse premier ministre, Moustapha Niasse ñëw salaamaaleykum, maaleykum salaam, di bëgg di ko jéem na ko di jéem naa chanté waat ba ni ko ca bitti man maay président. Waaw, loolu mooy fauteuil présidentiel. Tubaab lu mu wax dafa mat a bàyyi xel. Macky nag ab canapé présidentiel la créé. Waaw, Tanor président, Ousmane président, Macky.
Mais ginnaaw sax, ginnaaw si li ñu toog dëgg la, li fi may waxee noonu dañuy gis toujours sëñ Abdou Khoudoss rafa li muy sànni noonu.
Rafa.
Toogaay bi ñoom, toogaay bi ñu jox, maanaam gëdd gu ñu leen war a jox quoi. Man dama gis ni yow boo bëggee wax rek da ngay wax directement au but rek wax ak ñoom.
Kan ñan noonu? Dégguma.
Ma ne ñoom par exemple dama la ne yow actuellement maanaam fi ñu toogee ñoom, boo bëggee wax ak ñoom rek directement da ngay tàpp mbir mi daal.
Waaw, parce que man sama réew, xam nga man ñoom ñi may dégg ñoo la gën a xam ne li may wax dëgg la. Muy kilifa ak diine, muy kilifa ak aada, muy kilifa ak politique, xam nañu man politique ma. Bu ma dee politique it, je maa ngi koy def autrement parce que sama dignité laa jaayut. Man damay sama man sëñ bi lu ma nit as gor nar a jox di ma ci yàpp ma bàyyi. Man du ma gëw ma yooyu. Man je travaille, je gagne ma vie dignement. Man loolu laa gëm, ci loolu laay woo Sénégalais yi. C'est-à-dire nag mais sama réew dama ci dama man du ma dugg ci bateau ba noppi du ma xam fu ma bateau bi jëmee. Dugg ci bateau toog ki la bàyyil politique rek mi ngi lay rey. Bu ko dagg de li ma la wax nii. Sëriñ si dem leen ngeen politique yi. Politique l'islam sax politique la. Waaw, mais waxuma kuy politique de déguisé, un politique de politicien déguisé, y en a beaucoup, sont plus politiques que les politiques. Yoo du ma politique, loolu wax la. Man gëwma yooyu. Yooyu dañ koy wax gone yii fo, man newuma ci yooyu. Waaw, politique Iran nan lañ def? Dañu teg diine ji. Da ngay jàng politique ba ni ar, jàng diine ba ni ar. Buñ demee ci parlement bëgg a changer loi, buñ noppee indi ko ci diine ji, ñu xool ndax dëppoo na ak sunuy mœurs ak sunu aada ak sunu cosaan.
Pourtant wax nañ fii ne référendum bi 18 points la, dëxëñ nañ ci ñetti points, ñu ne déet nangam nangam, ñu ne waa waxuñu affaire ay genre nangam. Ah, pourtant nommé nañ ministre de genre de luy genre, xam ngeen ko.
Ah, kooku yow lañ koy laaj.
Jàng jàng, journaliste ngeen, dem leen ngeen xool luy genre. Pourtant valide, xam nga kon lañ doon bañ daganal nañ ko ci dëkk ba noppi dañu ko nëbbu ci kaw réewum jullit. Waaw, wasalaam.